TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñu ngi ànd ak yéen fii ci Touba Kodialé di fàttaliku sëñ Mbacké Kanni Bousso ci màggal gi nga amee defal chaque année. Tey mu tolloog 24 novembre, te ci dimanche, di jàmbaar jooju nga xam ne mooy sëñ Mbacké Kanni Bousso, di doomu sëñ Bousso be. Tey ki nga xam ne nii mooy sëñ Sidi Mbacké ibn Sëñ Abdou Khadir ñëwoon teew ci jotaay bi. Mu mel ne jëmm joo xam ne daa fekk moromam, koo xam ne dañu tabb ci loo xam ne moom mbiram la, te itam day mel daal jënn jëmm joo xam ne daa tabb ci jëmm rek, mooy diggante Sëñ Abdou Khadir rek sëñ Mbacké Kanni di jëm ji di benn, ndax soxna Aminata Kanni mi nga xam ne mooy wàññi Sëñ Abdou Khadir mook sëñ Mbacké Kanni mi Sëñ Abdou Khadir, mook sëñ Mbacké Kanni ñu bokk lépp, ndax Aminata Kanni, soxna Aminata Kanni mi nga xam ne mooy Sëñ Abdou Khadir mook sëñ Mbacké Kanni ñu bokk lépp. Kon si musu mu seen waajur. Kon boo ñëwee fi tey, day mel ne ñoo ngi sa kër, ñoo ngi kër goo xam ne itam lépp loo xam ne rek lu fi cër la, kenn du ëppale wala ci. Bëggoon nag nga sànni ay kàddu tuuti rek, kàddu yu barkeelu dimanche ci Sëñ Mbacké Kanni. Bismillah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital sunu nuyoo ci sax Modou Mamoun Bousso ñi nga xam ne moo nekk ci bopp kër sëñ Mbacké Bousso, sëñ Mbacké Kanni, parce que benn la rek, sëñ Mbacké Kanni Bousso. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkeel ci sunu bis bi, di ndokkeel mboolem njabootu sëñ Mbacké Kanni gépp. Di am mbégte bu baax ci ñëw gi ñëw fii ci dëkkam bi, fekk fi njabootam gi ñu koy fàttaliku tey jii. Ñu ngi ñaan baax Cheikh Modou Mamoun mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu, suñu borom dolli wéram, dolli ak kattan, yàggal ko ci kanamu njaboot gi ba lim bëgg a liggéeyal waajur lépp mu doon ko def ni mu ko bëggee, te bañ ci am benn gàllankoor, ak boo rakkam yi nga xam ne ñoo bokkal ak i doomam. Bis bi nag bis bu am solo la, ndax kiñ ci fàttaliku bokk na ci kàngami Serigne Touba yi, bokk na ci kàngami diine yi. Mbokkam Serigne Touba la, ni nga ko waxee rek, moom mooy nijaay Serigne Abdou Khadir, moo ko waajur ñoo bokk lépp. Waajur mi tam bokk Soxna Jaara. Kon noo demee ci bokk gi, muy koo xam ne ko amoon cër la ci Cheikh Abdou, sëñ Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, ku mu doyloo woon la, ku mu daa liggéey loola, surtout ci wàll gi nga xam ne moo doon wàll gi sëñ bi gën a fonk, mooy bind Alxuraan, bind xasida. Ndax sëñ Tuubaa moom loolu doon cër bi nga xam ne moom cër daa jàppe nit ñi. Kon amoon na cër boobu ci moom, daana ko bindloo bind yu baree bari ci xasida yi, waaye daa ko bindloo ak Alxuraan jamono yu ne. Yàlla defoon na mu bokk ci li ñuy li nga xam ne moom la ñuy nawe ab jullit, mooy imaam.
Imaamatu bu dee ci islaam mooy daraja ji gën a kawe, ndax bala ñu koo def nit daa am nu ko daa nu koy tànne, rawatina jamono yooyu sax bokkut suñu jamono yi sax moom imaam dana yomboon, waaye mag booba nag ay kilifa rek fi nekk ak i mag ñu xam leen war a xam lépp. Kon nag moom it Yàlla def na booba def ko imaam mu jiite jumaay Njaaréem ji, Cheikh Moussa Karim moo ko tànnoon def ko ko, mu taxawaay fa taxawaay mat sëkk boo xam ne li sart yi ñu soxla woon ci am yëpp mi ngi ci moom. Nit la koo xam ne itam ku jaxasoo woon ak Cheikh Moustapha la, ku doyloo woon xelam la ak xalaatam. Te noonu la meloon ak Cheikh Mamadou Fadel ak Cheikh Mamadou Bachir ak waa Kër Sëriñ Tuubaa yëpp. Ku rafetoon xel la ci jukko te doon ab defarkat. Loolu nag wax dëgg Yàlla moom la ñuy doyee ab jullit wa di anam muy jàng Alxuraan ak di ko jàngale, di ko bind ak sax ci jàkka ja. Loolu moo doon mission moom. Loolu nag mooy mission ab jullit dëgg dëgg dëgg, ndax mooy lu tax suñu Borom bi ñu fi. Kon nag nit la koo xam ne ku mat di fàttaliku la, ku mat di jéem a xam aw doxinam la, di ca roy, te xam ne ku roy ci aw doxinam rek wóor na ne yaa ngi ci yoon bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa gërëm loo. Ndax sëñ bi ko tàggal boppam, mu jege woon sëñ bi lool, doole woon ko lool, daa ko jëfaloo yu baree bari. Yooyu nag ku ko sëñ bi defal rek xamal ne kooko doy nga, ku mu wóolu la. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy ak njabootam di ay sëtam, nan gën a góorgóorlu bu baax te gëstu ko, te gëstu yoon bi newoon, te xam ne yoon woo nag mooy pas-pas, jaamu Yàlla ak taalibe. Loolu rek moo doon xasdoom. Ñun nag ñun ñi nga xam ne ay sëtam nan gën a góorgóorlu ci yooyu, fonk suñu diine, fonk suñu taalibe, te boole suñu bopp nag, ndax booloo rek am solo ci lislaam, rawatina ci ab famille nag. Buñ àndee rek lu ñu bëgg mu yomb leen. Kon nag ñu ci gën a soññ njaboot gépp ñu gën a góorgóorlu te gën koo xamle bu baax itam nag, xam mooy kan mooy Sëñ Mbàkke. Ndax bare ñu ko xamut, te bokk na ci kàngami Sëriñ Tuubaa yi, bokk na ci kàngami islaam yi. Kon nag kàddu yi rek lañ ci doon sànni, di ci ndokkeel njabootu Sëñ Mbàkke Kanni gépp ak ñu mbokkal ñëpp, njabootu Sëñ Masamba Kanni, njabootu Maam Aminata Bousso, ñoom ñoo bokk lépp. Kon nag ñu ngi ci mbokkal ñëpp. Ma dugg ca ba dugg ca loolee ma it nag di yeesal sama kóllëre ci njaboot gépp. Yàlla def na ñoom ñëpp samay, ñoom ñii suñuy waajur lañ, waaye njaboot gi seen moom ñu suñuy rakk ñi suñuy mag, ñoom ñëpp Yàlla def na jaxasoo na ñoom ci anam gu gën a rafet. Kon nag ñu ngi feddali kóllëre googu ci ñoom ñëpp, te jàpp bokk gi, te jàpp xarit gi. Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwéni déwén ci liñ fi def ci jàng Alxuraan, jàng xasida ak i berne yëpp, sunu Borom nangu ko, def ko ci téere bi yiw Sëriñ Mbakke. Ñi ki ko fi nekkal tamit mu Yàlla bàyyil ko fi, Cheikh Modou Mamoun, ba mu yàgg fi lool te ak wér, ba li mu bëgg a liggéeyal lépp liggéey ko. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci teewaayu sëñ Abdou Rafahi Mbacké fii ci Touba Kodialé Bousso, di fàttaliku jëmm ju tedd sëñ Mbacké Kanni Bousso, mu ñëw teew fii ci jotaayu sëriñ Maman Bousso ibnu sëñ Mbacké Kanni Bousso. Muy bis boo xam ne bis bu am solo ci islam, ndax dañuy fàttaliku jëmm joo xam ne nii ab imam la woon, waaye nekkoon borom xam-xam, nekkoon ku Sëñ Tuubaa gërëm. Ñuy fàttaliku bisam di jëriñu ci jaar-jaaram. Tey nag ñu sëñ Abdou Rafahi mi ñëw fii, mu mel ne lu dagg da ne fekk morom ñi lay fekki, ndax daa ñëw ci kër goo xam ne këram la, ndax sëñ Fallu mi nga xam ne mooy waajuram, moom mook sëñ Mbacké Kanni ñoo bokk lépp, ndax sëñ Mbacké Kanni nijaayam la. Ndax itam boo xoolee soxna Awa Bousso bi nga xam ne moo jur sëñ Fallu, mook sëñ Mbacké Kanni ñu bokk waajur, benn waajur muy sëñ Bousso be. Kon tey ji da ñëw sa kër goo xam ne nii sañ nga fi lu ne, man loo xam ne daa ñëw tàbbi ci këram. Ñu bëggoon tuuti rek ci barkeelu ci lu ñu indil ci jaar-jaar sëñ Mbacké Kanni, ak loo ñu indil ci loo ñuy baaxee rek ci lépp lu baax rek loo xam ne nii, ndax moom bu ne xam-xam moom ba nga ñëw teew daanaka day mat sëkk rek. Kon ñoo ngi lay déglu bu baax sëñ Mbacké, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare bokk yi fi daje yëpp, di ndokkeel sëñ Modou Mamoun Bousso mi nga xam ne moo toog jotaay Sëñ Mbacké Kanni, ñu di ko ñaanal suñu boroom mu yàgg lool te yan bi woyof toy ba fu mu ko bëgg a yóbbu mu yóbbu ko fa ci jàmm, ànd ko ak ñu ko war a àndal ñëpp. Waaw, Sëñ Mbacké Kanni moom yaakaar naa fan yii ku déglu waxukaay yeeg déglukaay yi lañ ca wax doy na sëkk. Benn bu sa waay jàpp rek mën na ko def yóbbal ren ba déwén. Mi ngi ñaan Yàlla mu fekkaloo na ko ci ak jàmm ak tal. Di ñaan nag bokki yi fi daje yëpp, kenn ku ci nekk tànk yi mu ñëwee ak yi muy delloo yëpp, suñu Boroom def ko tuyaaba ci jëmiy joxe ci wuy ku wuy ji woote suñu Boroom fi ñuy woote la Yàlla. Waaw, kàddu yooyu daal la ñu amoon ci luñ ciy wax. Waaw, Yàlla na gën a yàgg rek. Waaw, Yàlla na gën a yàgg lool. Asalaamaaleykum.
Bis bi moom bu fi ñëwee saa rek la fi nekk te yaa am lu ñu fiy sàkku si, waaye boo ñu fiy sàkku nag ñu ñaan suñu Borom boole na ko, waaw, taseeg moom saa ba te sëñ bi nangu jëf yëpp nag baaxul si Abdou Lahad Mbacké. Loolu rek la.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, am mbégte lool teew ci bërëb bu tedd bi ak jotaay bu tedd bi, muy bërëb boo xam ne muy Touba Kodialé Bousso, dëkkub Sëriñ Mbacké Kanni Bousso. Ñuy fàttaliku jëmm jooju nga xam ne jàmbaram ci islam lool, di imaam, di borom xam-xam, di taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne ku ñu ràññale ci lu baax.
Di tey nag ñu teew fii di ko fàttaliku ni ñu ko daa defee ci anam yu nekk, jàng alxuraanul karim ak di ko fàttaliku ci bernde ak ci lépp lu baax. Tey nag ñu ñëw fii te ànd fekk Sëriñ Fallou Mbacké al imam, ñëpp ràññee ko ci jamaatu akbar fi masjid ci jumaay Tuuba, mu jiite nafila koor gi, di koo xam ne ku ñu ràññee la ci wàllum xam-xam ak ci wàllum alxuraanul karim. Tey nag mu teew fii ci bërëbu maamam di Sëriñ Mbacké Kandi Bousso, ñëw fii ci teewaay boo xam ne nii teewaayu mbokk la, ndax day mel ni daa tabbi ci biir rek, koo xam ne daal daa jógee, daa ñëw tabbi ci mbiram, ci loo xam ne nii moom mbiram la, ndax kër gi Sëriñ Mbacké Kandi maamam la, te itam kër gi tamit doon na fi lépp, te itam sëñ bi nga xam ne mooy Sëriñ Mamoun Bousso moom yor na doomam. Kon day koo xam ne daal buñ ne Sëriñ Mbacké Kandi tudd ko rek day sëkk ci misaal. Kon nag sëñ bi ñu bëggoon nga sànni ay kaddu yoo xam ne kaddu yi dénkaane la doon ak kaddu yi labiré ci bis bi nga xam ne nii bisu fàttaliku la, bisu ñaan la ci jëmm ju tedd ci Sëriñ Mbacké Kandi Bousso. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa sallim taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem kuy dégg kàddu gi, di ziyaare sëriñ bi, Sëriñ Mouhamadul Mamoun, di ko ñaanal suñu borom yàggal jataay bi te defar ko ci ndimbal ak tawfiq, mu yóbbu liggéey bi ak kër gi ci foo xam ne kawe na njortu mboolem ñi seqal kër gi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci bim ñu mayee ñu teew ci bis bii nga xam ne bisu ndigalu suñu borom la, ndax yi ñu fiy def yëpp Yàlla ko santaane, muy sant ndigalu suñu borom la, fàttaliku ndigalu suñu borom la, ñaan ndigalu suñu borom la. Kon ñett yooyu rek moo ñu fi dajale, muy fàttaliku maam yu baax yi nga xam ne ñoo fi, ñoo ñu meññ, ñoo ñu wan aw yoon, ñoo ñu tàggat ci aw yoonu murit, ñu leen di fàttaliku, di leen ci ñaanal ak di ci sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu defal xéewal gu toll noonu. Kon dañuy sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may ñu teew ci bis boobu. Bis bi nag moom, ni nga ko waxee, sunu maam ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku te di ko ñaanal, muy Sëriñ Mbacké Kandi, mu doon royuwaay ci ak taalibe, te loolu rek moom mooy li jamono gën a tumuranke fi mu ne. Moo tax fàttaliku ko, jàngaat ay jaar-jaaram, xoolaat ab taxawaayam ci digganteem ak sëriñ bi, def ko nag muy sunu royuwaay, muy sunu yoon wi nga xam ne moom la ñuy jël fas yéene caa jaar. Bu ko defee moo ñuy may ñoom ngërëm li nga xam ne amoon nañ ko ci sëriñ bi, donte fekkuñ fi sëriñ bi ñun, waaye buñ jaaree ci yoon woowa danañ am ngërëm. Kon lu rëy la, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la ci ñëpp, waaye nag rawatina njaboot gi yi nga xam ne ñu ngi ko fi génne ci di ko fi waxtaane ci ay jaar-jaaram, ci ay melokaanam, ci ay jikkoom, digganteem ak sëriñ bi. Yooyu yëpp rek ñu bañ koo wax nii rek ngir nit ñu xam ko, waaye ñu def ko ay bind yoo xam ne dañ koy jariñoo ci sunu doxin, sunu nekkin, sunu diggante ak sëriñ bi. Jàpp naa ne buñ ko defee rek, fàttaliku gi dana ñu jural njariñ lu rëy a rëy. Bu ko defee buñ ko booleeg nag li ñuy jëlee ci ñaan gi ak li ñuy jëlee ci cant gi ci ay tuyaaba, loolu moom dana mën a yéwénal suñu mbir tey ak ëllëg. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci may gim ñu may ñu fekke ko. Di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a koy taxawu, di leen ñaanal Yàlla mu nangu liggéey bi te barkeel ko te may leen nag ngeen yóbbu ko foo xam ne day kaw seen njortu. Ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Fallou Mbacké al imam. Tey kat day bis boo xam ne sa bis la, ndax sëñ Mbacké Kandi dafa ràññee ko ci ñaar yi, mooy ay imam te it ak alxuraan, te ñaar yëpp day sa mbir. Kon yow ñoo ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu borom fay la ci teew gi te yokk xam-xam bi te yokk xewel yi. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndax sëñ jëmm ji nga xam ne mooy sëñ Mamadou Rafaay moom Cheikh Mouhamadou Fadal, te waajur wa amoon ci moom yaakaar te xam ci lu bari, moo ñu jox kàddu gi. Te it sunu waajur bi nga xam ne ku ko xam-xam nga kook sëñ Fallu, daf ñu daa wax ne ni boo ne la alxuraan nee na wala sëñ Fallu nee na, ku Yàlla bind mënu koo dindi. Nga xam ne liñ ci mën a wax bari na lool. Waaye nag tey jii gannaaw daf ñoo jox kàddu, te it muy jëmm joo xam ne sëñ ñoo wax ci kanamam, dañ koy ubbil jotaay bi. Ndax tey jii moo fi jëmi Cheikh Mamadou Fadal, te bàyyam it amoon ci moom yaakaar joo xam ne wax na ko mag ñu bari, te yaakaar jooju it ñu ngi koy gis. Ndax ñun ñi bañ xamee ba nëgë ni lañ ànd ak moom, te boobaak léegi it tànk bi mi ngi ko teg ci siraatal mustaqim.
Ba mag ñëpp amoon ci moom yaakaar, waaye nag Yàlla na saa borom àggale yaakaar ji ci barke Seexul Xadim. Kon ñu bàyyiwaat ko kàddu gi rek Mbàkke mu àggale.
Yal na Yàlla nangu jéego yëpp rek, yal na Yàlla nangu jéego yi dem yeeg dikk yëpp di tuyaaba. Jërë ngeen jëf.
Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Tey jii nag ñu nekkaat ak yéen fii nii ci kër Serigne Hamdi Bousso moom Serigne Mbacké Kanni Bousso. Ñu fekk fi ab xalifaam di Serigne Mbacké Kanni Bousso moom Serigne Hamdi Bousso Bilal, ci màggal gi nga xam ne ñu ngi koy defal seen maam, seen waajur di Serigne Mbacké Kanni Bousso. Tey jii nii di dimanche le 24 bi, ñu fas yéene koo jox ci kàddu gi, fas yéene ànd ak moom, moom Serigne Mbacké Kanni Bousso, mu nga xam ne koo am ay taxawaay la, wax dëgg Yàlla, ci kër Serigne Mbacké Kanni gi, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara te di ko jaajëfal, fas yéene ànd ak moom ci ay kàddu yu tënku rek te néew, incha Allahu taala. Kon Serigne Mbacké, bismillah.
Di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu bind, sàkk ñu, boole ñu ak Sëñ Mbacké Kanni muy suñu buntu Serigne Touba. Ñu am bis buñ koy wootal fii ci Touba Kodialé. Suñu waajur doon ko def, suñu borom def mu jiitu ji, suñu borom ñu wuutu ko, boole ko njaboot gépp, àndoo ko di ko def na ko suñu waajur wa doon defee, di ko ci ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taasuñ ci ay barkeem. Di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo tax ñuy def ak mag ñu baax ñi tax ñuy def, suñu borom may ñu ak wér ak tal ak mboolem njaboot gi fi ñëw yëpp ak ku fi teew rek, taak jéego yi nga jéego ñëw fii yëpp, Yàlla na suñu borom may ak wér ak tal tam doon ak ay aw yiw ak njëgal, te suñu borom may ñu tawfeex li ñuy def ci bis bi ak li ñu ci jublu lépp, suñu borom dëpp ñu ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa, ndax murid yëpp moom lañu sàkku. Moom mi nga xam ne moo nekkoon fii di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek la ñu wut. Ñun ñu fi nekk it ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek la ñu wut. Ñu wut fi suñu waajur it mu nekkoon fi di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, bu suñu borom wàccewu liggéey, ñu ànd ko njaboot gi, fas yéene mottali ay tànkam ak i jéegoom, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ci loolu rek lañ fas yéene nekk ñu nit, ànd ko njaboot gépp nag. Taxawaay ba suñu waajur doon taxawul ci bis bi, ñu taxawul lu ko raw rek, te ànd ko mbokk ak mbokki taalibe yëpp. Sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan Yàlla suñu borom ñu fekk ay at ati at, te képp ku fi teew rek Yàlla suñu borom def yokk sa fan, yokk sa wér, yokk say xéewal, te ñu am ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Moustapha, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci seen bisu maam bi di bisu Serigne Mbacké Kanni Bousso. Ñu ñëw fii teew fii ci kër Serigne Fallou Bousso moom Serigne Mbacké Kanni, di ñaan sunu borom defal ko ay leer ak njëggal ci barkeb Seexul Xadim. Nga xam ne yàgg naa amal ay taxawaay yu rëy rëy ci dëkk bi, waaye tamit ci màggal gi, ndax xam nañ ne bi mu toogee ab xalifa la ko andi fii ci dëkk bi ngir dundal ko, waaye tamit ngir gën a yaatal màggal gi. Tey nag ñu teew fii ci ab ëttam, fekk fi Serigne Moustapha Bousso di doomam, waaye tamit ñuy nuyu ab xalifaam di Serigne Mbacké Kanni Bousso. Kon Serigne Moustapha, dañ leen di jox kàddu gi rek, bu ko defee ngeen wax ci màggal gi, waaye tamit ak ci Serigne Mbacké Kanni Bousso mi nga xamante si nii moom la ñu nekk tey ci ab ëttam, mën nañ ko waxee noonu, ci lu bëri ci lu ngeen xam ci moom, ñu yàgg ko gis ci seen interview ak ci seen waxtaan, ngeen di leeral ci Serigne Mbacké Kanni lu bëree bëri. Kon te buñ ci mënoon a am ab diir bu gàtt rek, waaye tamit ak suñu baay ju baax ja Serigne Fallou Bousso, nga xam ne ko amoon ay taxawaay la lool sax, te fonkoon lool Serigne Mbacké Kanni, wax dëgg Yàlla, loolu dinañ xam bu baax a baax ak dëkk bi. Kon ñu jox leen rek kàddu gi ngeen mën ñu incha Allah.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp, di sant Yàlla bu baax a baax ci bis bi nga xam ne ñu ngi ci teew tey di ko dundal, muy màggaluk Serigne Mbacké Kanni Bousso, di ko defee ci dëkkam bii di Touba Kodialé Bousso.
Di dëkk boo xam ne dëkk bu barkeel la, ndax ñu ngi ko sancoon ci turu Seexu, ci ndigalul Seexul Xaddim. Mu doonoon dëkk boo xam ne sëñ Mbàkke da ko sancan ngir yar ak jàngale ak liggéey. Kon bu ñu demee ba nga xam ne njaboot gi xam nañu loolu, tax ñu di fi dundal bis bi nga xamante ne moom la ko Sëriñ Tuubaa woowoon ca Ceyeen Jolof. Kon def nañ lu war, def nañ lu jaadu. Bis la boo xam ne it ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax bis boo xam ne dañ ciy fàttaliku jëmm ju mel ni sëñ Mbàkke Kanni ak taxawaay bu mag bi mu amoon ci lislaam. Bu fekkee ne woon dañ ne sëñ Mbàkke Kanni imam rek, daanaka day doy sëkk ñu di ko fàttaliku ak di ko màggal. Rawatina nag muy jëmm joo xam ne dundam gi yëpp mi ngi ko jeexal ci liggéeyal Cheikhul Khadim. Ndax képp ku miin kër sëñ Tuubaa, miin nga kan mooy sëñ Mbàkke Kanni ci wetam. Ci lépp nag mu di ko taxaw, di taxaw liggéey bu am solo, rawatina nag li jëmoon ci alxuraan. Ndax boo xoolee waa Përi Njaay, muy waa kër sëñ Mabanji, li leen boole kër sëñ Mbàkke Kanni, alxuraan la leen boole. Kaamil bu sëñ Mbàkke, bu sëñ Tuubaa doon bindloo waa Përi Njaay, ne leen kaamil boo xam ne dama bëgg ñi koy bind ñëpp bokk, te ci kaamilum Njaañ lay doon, ci bis bi lañ koy bind. Ba ñu dajalee waa kër sëñ Mabanji ñooy ñi nga xam ne ñoom la ko seen njaboot matale. Bañ ko bindee ba noppi nag, sëñ Tuubaa bi mu xoolee kaamil ba bég ca lool, ca la jox ndigal waa kër sëñ Mabanji, ne ko dama bëgg ngeen andil ma ñenn ci njaboot gi, ndax sama borom dama digal ma jaxasoo ak yéen. Ba mu ko andilee ñenn ci njaboot gi, xam naa dama koy tënk rek, day xis bu gudd. Soxna Wali Mata Njaay, waajuru sëñ Ibrahima Bousso Wali mii ca la bokk. Loolu moo ko ci boole, ndax sëñ Tuubaa dana ko andil ma ñenn ci njaboot gi, ndax sama borom damaa digal ma jaxasoo ak yéen. Bañ dikkee, soxna Wali Njaay moom daa bokk ci ñi mu yëkkati jox ko sëñ Mbàkke Kanni. Kon loolu day wane ne moom mooy sëñ Mbàkke Kanni, sëñ Mbàkke Kanni moom. Loolu itam kon dañ ciy sant Yàlla. Kon liggéey bu mel noonu la fa doon taxaw, muy lu jëm ci alxuraan ak lépp loo xamante ne li yittee sëriñ bi la, rawatina ci wàllu mbind. Ndax ku ne xam na ne dégg nga li ñu wax ne moom la bindal sëñ Tuubaa ci ay kaamil, am na ci ay benn benn yoo xam ñu ngi koy gis. Sëñ Fallou Bousso nettali na ma ne ma soxna Fatou waajuram daan na taal sondel di ko niital muy bindal sëñ bi. Nga xam ne buy bind sax laataa muy noppi la ndaw di jóge ci sëñ Tuubaa ne ko sëñ bi nee na nga indil li muy bind. Kon kooku yàgg naa taxawu liggéey sëñ Tuubaa ci yu bari nag, ndax ba doy na sëkk rek ci jege gum ko jege. Am na ku ñuy wax sëñ Omar Sarr, waajur la ci ñun, dëkk Saareem, ñuy nuyu bokki Saareem yëpp. Bi mu ñëwee ci Jolof di jëbli ci sëñ Tuubaa, bi ko sëñ bi gisee, sëñ Mbàkke Kanni la ko booleel, xamal ko ne ko it ëllëg yowmal xiyaam danaa la ko laaj. Muy wax ju rëy joo xam ne nit ñi dañ ko miin rek, waaye wax ju rëy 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 la. Yowmal xiyaam sëñ bi ku ne ku sëñ Tuubaa ne danga ma gis, danaa la gis ba di la laaj diw, war ngaa sant Yàlla. Loolu lépp nag yàlla na ci njaboot gi yëpp dugg, barki Cheikhul Khadim. Kon bis la bu am solo, bis la boo xamante ne bi ñu ngi ko ciy fàttaliku ci sant ak ci ñaan. Di nuyu it sama xalifa Serigne Mbacke Kanni Bousso mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Fallu, di fàttaliku tuuti itam ci suñu waajur woowu, ndax moom day ku jàmbaare la woon ci kër sëñ Mbacke Kanni. Wax ci sa waajur nag daa yomb, Baye Serigne Bousso daan na ko wax, daan na wax naan wax ci sa waajur daa jafe, waaye nag ku ne xam nga sa waajur, rawatina bu la yaree nga tax koog moom. Yitteem yëpp moo doonoon liggéeyal sëñ Tuubaa, yitteem yëpp moo doonoon liggéeyal sëñ Mbacke Kanni, taxoog njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp, ku mel ni Cheikh Mourtada radiyallahu anhu ak ku mel ni Cheikh Abdoul Khadir, ñoom ñëpp mu nekkan ci seen keppaar. Loolu lépp nag daan ko def ci ndigalul ay kilifaam yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ànd ak ñoom itam ci liggéey sëñ Mbacke Kanni bii. Ba mu dikkee fa Baye Serigne tegge woon tànkam fa la ko teg rek, lépp lum sumboon mu yeggale ko ci yaatal dëkk bi, natt ko, dolliwaat natt bi comme ni ko Baye Serigne njëkkoon a defee, mu dolli ko, dolli courant bi, poto lampe yi bañ gën a dugg ci biir dëkk bi, dolliwaat kër yi, joxe sancaan yi ñu ngir ñu dëkk. Benn bi ci topp gis liggéey bu mag bi nga xam ne sumb na ko te ànd ak njabootu sëñ Mbàkke Kanni gi yëpp, muy jumaa ji. Mu amoon ci yéene lool ba ne woon bu yeggee masjidu Cheikhul Khadim laa koy tuddee. Ba maa ngi fàttaliku bis bi muy wax ne dafa bëgg jumaa ji, dana penc mi de danaa fi tabax jumaa, ku ma ci fekk danaa ko tabax, ku ma ci fekk danaa ko tabax. Ndax ku toll ni sëñ Mbàkke Kanni ak lim liggéeyal sëñ Tuubaa, Ba jumaa ji sëñ Tuubaa daan jiitaloo ba fa sëñ Yaafi jógee moo fa nekk. Kooku am péncam kenn du fi ñëw war koo fekk mu widd. Kon danaa màndargaal lam doon liggéeyal sëñ Tuubaa, danaa ko màndargaal ci péncam mi. Ñi ciy sant Yàlla bu baax nag, ndax joxoñ la boo xam ne njaboot gi yëpp mën nañ koo jariñoo. Kon Yàlla nañ ko jariñoo jàmm ñun ñëpp ci barke Cheikhul Khadim. Di sant bu baax a baax itam tey ñaanal sëñ Mamoun Bousso, sa borom kattanal ko ba lim yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa ci yoonu sëñ Mbàkke Kanni sa borom dogal ko. Noonu it lañ koy ñaanale képp kuy njabootu sëñ Mbàkke Kanni ak foo mën a nekk. Di ko ñaanal njaboot gu góor gi ak njaboot gi jigéen gi yëpp. Di sant bu baax it sëriñ Bachir Bousso mi nga xam ne mooy suñu kilifa ci kër sëñ Mbàkke Kanni. Di sant it bokk yëpp, di ñaan it sa borom gën a defal jàmm, gën a defal tawfeex. Yéene ji ñu am ci liggéey sëñ Mbàkke Kanni ci dëkk bi, Yàlla na ko sa borom mottali. Barke Cheikh Khadim.
Kon jërëjëf sëriñ Moustapha Bousso, wax dëgg Yàlla ci kàddu yi am solo yooyu tamatale lool. Yéen mbokk yi nga xam tamit yéen ñuy siifur, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di àndaat ak yéen ci màggalu Serigne Mbacké Kanni Bousso ci Touba Kodialé, édition 2024. Tey jii nag ñu ñëw fii ci waañ wi, fas yéene ànd ak Serigne Baye Cheikh Bousso mi nga xamante si ni di ko jàmbaar ci waañ wi, moom mu xamal ñu liggéey bi fu mu toll ak tamit ni mu doxee ci buñ ko tàmbalee ba léegi, incha Allah. Kon sëñ Baye Cheikh, bismillah.
Ñu ngi fii ci waañ wi, ànd kaak mbooloo mu bëri mu jógee ci ay gox yu fasantikoo, ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Bi ñu xëyee ba léegi nag ñu ngi fi ngir ànd ak ñoom berne yi nga xamante si ni ñu ngi koy waajalee gani Sëñ Mbàkke Kanni yi nga xam ne ñu ngi jógee fu ne ci Sénégal. Ma bokk ci membre yi nga xamante si ni ñoo yor organisation, ñu amal fi nag ay bernde yu am solo yoo xamante si ni démb ba léegi lañ ko tàmbali te day wéy fii ba suba jëm ginnaaw suba, ndax gan yi fu ne la ñuy jógee. Ci njiital Serigne Ousmane Bousso mi nga xam ne ak Serigne Mame Mbacke mi nga xam ne ñoo yor organisation, ñu fas yéene fee taal ay mbana yu bëree bëree bëri ci ay bernde yu wuute itam, yu wuute. Jigéen ñi ñu ànd ak ay daayira yu bëri yoo xamante ñii ngi jógee ba biir dëkk ba, ñii itam nekk ci sancaan yi dëkk bi nga xam ne mooy Touba Kodialé. Ñii ji ñu jàmbaare lool ci waañ wi, di wax dëgg Yàlla ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bernde yi itam mel na ni noppi na, waxtu wi ngeen ñëwee fekk na alhamdulilah lépp lépp jaar na yoon. Kon rek dalal gan yi rek ci jàmm ak salaam, te fas yéene ka ànd ak ñoom. Waaw, lii daal mooy programme waañ bi. Ñu xëyee ba léegi daal ñi ngi ci soxnay kër gi, ñi ngi ci xool mi di jàmbaar lool ci toppatoo gan yi. Bu dee taalibe yi itam ñi ngi ci wàllum togg yi. Jamono ji nag mel ni noppi na, xanaa ànd ka gan yi rek ak taalibe yi ak mbokk yi moo ciy des. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wasalaam. Waaw.
Ñaata mbana ngeen?
Waaw, mbana yin taal mi ngi toll ci 40 mbana, 40 jëm 45, ci ay ñam yu wuute itam nag. Waaw, di ñam yu wuute, macha Allah. Waaw, ñam yu wuute la wax dëgg Yàlla. Waaw kay, ñu ngi sant mbokk yëpp, di gërëm mbokk yëpp fu mën a bàyyi ko rek ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi sant ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Baye Cheikh, macha Allah, ñu ngi leen di leen sant bu baax it taxaw. Wax dëgg Yàlla, ci fajar wala sax ñu ne ci barki dem ba léegi ñu ngi ci waajal bis bi nii. Kon it ñu ngi leen di leen sant bu baax, di ñaan seen maam bu baax ji fay leen te lépp li ngeen ci liggéey tamit mu defal leen ko aw yiw ci barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Amaan nanu mbégte bu baax a baax teew fii ci màggalu Serigne Mbacké Kanni Bousso édition 2024 fii ci Touba Kodialé. Ñu teew tey jii ci kër Baye Serigne Bousso Bousso ibnu Serigne Mbacké Kanni Bousso, waaye tamit teew ak kenn ci ak njabootam muy Serigne Bassirou Bousso. Ñu di ko dalal bu baax a baax, di ko nuyu, fas yéene ànd ak moom tuuti rek ci ay kàddu ci màggal gi, waaye tamit ak ci borom màggal gi. Kon ñu ànd ak yéen tuuti rek ci ay kalimaat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi mbokki jullit yëpp, noo ñuy nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, rawatina ñi teew ci bis bi. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul aam, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu la ñuy jàllee di nuyu xalifa sëriñ Mbusoobe Buso, tey muy bàyyi sëriñ Buso ba ngaaj, di nuyu ba tey sëriñ Mamoun Buso mi nga xam ne mooy xalifa dëkk bi di Touba Kodialé Bousso, dëkk bi sëriñ Mbàkke Kanni, nga xam ne sëriñ Mbàkke Kanni mi ngi ko sanc 1918 ci ndigalul Seyxul Xadim. Ngir lan? Seyxul Xadim def lim def ci moom, bi mu defee ci moom lim def ci moom ba noppi nag, mu digal ko mu sanc ab dëkk boo xam ne day tasaare njàngaleem lislaam te teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo taxoon ku baax ki ñëw ci dëkk bi. Bi mu fi ñëwee it dundal loolee la fa dundal, ndax ba léegi nii dañuy fekk ay jeexit yoo xam ne ku baax ki sëriñ Mbàkke Kanni moo ko fi bàyyi woon. Danga naan dañ lay wan ne la garab gi daana fi toog di bind ay xasaayit wala alxuraanu karim, wala dongo yi di ko wër mu di leen tëralal ay téere xam-xam yoo xam ne da leen ko jàngal wala di leen tarbiya. Kon fii dëkk la boo xam ne ki ko sanc da ko sanc ci ndigal, waaye sanc ko ci dëkkub sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dëkkub lislaam. Looloo tax ba ñi ko fi wuutu ñëpp, di ko dalee ci sëriñ Cheikh Bousso ba ki fi nekk nii sëriñ Mamoun Bousso, ñoom ñëpp ak njabootam, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga toog ca toogaay booba rek, li war ci ab dëkk te mooy yeesal ko, loolu lépp ak tànk yi nga xam ne sa waajur bu baax wa nekkoon na ca, waxtu wu nekk da nga koy gën a feddali, waaye di ko ànd ak njaboot gi nga xam ne mooy ay doomam wala ay sëtam, ñu takkatoo nekk ci ginnaawam, lu mu soxla, lu mu yëkkati rek ñu ànd ko ak moom. Ba ni ngeen gisee nii, ku ne xam na ne fii ñuy waxee yoom daara alxuraan yu bare bare ñu ngi fi. Jumaa ba tey ñu ngi ci liggéey bi. Cheikh Mamadou Fadal Bousso tàmbali woon ko, ki fi nekk Serigne Mamoun Bousso dénk ko, teg ko ci loxo yi sët yi ñu di ko wéyal. Nga xam ne jumaa jooju fii may wax ak yow liggéey bi sori na lool. Kon loolu tey tegtale na fii dëkkub lislaam la, waaye dëkkub taalibe la, waaye dëkk la boo xam ne dañ koo sos ci liggéeyal lislaam ak tasaare njàngaleem Seexul Xadim. Ba tax na bis bii nga xam ne Yàlla dogal na ñu andi ko fi, te mooy màggal gii, bis la boo xam ne bisub sant la, bisub ñaan la, bisub fàttaliku la. Ndax sunu jàmbaar ja Seex Mbàkke Kanni yim liggéeyale Serigne Touba ba liggéey Serigne Touba gërëm ko, wax nañu ne li tax sunu mag ñi sos bis bi mooy lim ko daa wax keroog ba mu waxee ndaw ne ko boo demee dëkk sàngam, am na sama taalibe bu ñuy wax Mbàkke Kanni, boo demee nga ne wool ma ko ne ko sa sëriñ nee na nga fekk ko béréb sàngam. Bés boobee lañ jàpp ab dat, saa bu ñëwatee ñu di ko fàttaliku waaye di ko ci ñaanal ngir mbégte moom nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa waxoon jëmale ko ci moom. Ndax loolu day loo xam ne képp koo xam ne rek Seexul Xadiim wax na la ko te mooy sama taalibe nga, kooka doo amata looy ragal tey ak ëllëg, sa njaboot it naka noonu. Kon loolu moo tax bis bii saa bu egseetee njaboot gi ñëpp àndandoo topp ci ginnaaw ki nga xam ne moo fi nekkal, di ko dundal ci lislaam, waaye di ko dundal ci sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo jàng alxuraanul karim, durus ay xasaayit, waaye bernde yi nga xam ne sunu mbokk yi danañ koy soxla bu baax a baax, ñu yaatal ko bu baax a baax ba ñëpp mën cee jot. Su ko defee nag buñ dënd yendoo dundal roo yi ak yaram bi, bu ginnaaw tàkkusaane moom it ñoo naka noonu ñu dolliwaat dundal roo yi, def ab cérémonie boo xam ne day am solo lool, jàngat ci lenn ci tomb yi nga xam ne day laal point yu baree bari, moo xam dunduk àdduna gi lay laal wala dunduk wala ëllëg yawmal xiyaamati akbar. Tey nag Yàlla dogal na tem ki nga xam ne moo ñu war a defal waxtaane, sëñ Cheikh Fatma Mbacke moom Cheikh Mamadou Bachir, muy si sëñ Moustapha Bachir, muy ku jekku liñ ko jox. Ñoo ngi ñaan Yàlla kon képp koo xam ne teew nga ci màggal gi rek, nga boo mënee teewee jataay boobu nga xam ne mooy jataayu cérémonie ba, bu ko defee bu ñu waxtaanee ba noppi ñu taataan sëriñ bi ñaan ñu yewee ba déwénateeg jàmm. Kon ñoo ngi sant ñëpp bu baax, di gërëm ñëpp, di sant bu baax suñu mbokk yi nga xam ne waxtu wu nekk rek suñ gestoo ges leen ñu ànd ak ñun ci liggéey bi ngir yaatal ko, muy presse bi, rawatina bi nga xam ne moo jàkkaarloo ak ñun muy Alxadimiya, suñ Mbàkke Mbegere ak ñi ma àndal ñëpp, ak Rafah TV ak Samadiya ak Kodialé TV, ñëpp ñi ngi ànd ak ñun. Kon ñu ngi leen sant ndax ñoom dëgg la
Wax lu baax baax na, waaye nag danañ ko jottali foo xam ne tànk du fa mën a àgg. Kon loolu liggéey bu rëy rëy la. Kon noo ngi leen di ñaanal baax suñu gërëm gën leen a taxaw, waaye gën leen a dooleel ba fi ñu bëgg a àgg ci liggéeyal lislaam ñu àgg fa ko kawe njort, fi ñu bëgg a àgg ci liggéeyal Cheikh Khadim ci toolam bi ñu àgg fa fu kawe njort. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kulla am wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam wa rahmatullahi taala.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.